Waaleykum mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu tataan, mbégte la ñuy am bu ñuy ànd ak yéen di leen faram-fàcceel lépp lu di xibaar ci biir réew mi. Coowal Wally Ballago Seck, Khalifa rappeur ak 6000 problème, yoon mujjee na ci def liggéey bu am solo, waaye Yàlla wis na ci ndox mu sedd ba ñaar ñi ñu tegoon loxo mujjee nañu leen libéré, mu di Khalifa rappeur ak kile di 6000 problème. Ci ak fàttali li waraloon loolu de coow, moom Khalifa rappeur daf doon def benn émission di wax ne kile di Wally Seck dafa takk suuf ex Miss Sénégal 2016 di Ndeye Astou Sall. Ndaka noonu itam 6000 problème daal di cay addu, ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw jëmale ko ci Wally Seck ak famem, dem ba ci doon tudd sax dem ci Yàlla Papa Thione. Mu doon nag kàddu yoo xam ne ku ko déggoon ñaawlu nga ko, ba waraloon ab plainte daal di tegu ci seenum dodd ba ñu arrêté woon leen luy bëgg a mat weer. Ñoom ñaar ñëpp daal dinañu leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Abonné leen, activer seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñu vidéo à temps réel. Jaa ngeen jëf.